Nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew dana jóg ci takk raar lan mën a wax, ci fàttali rek, di répéter li nu daan wax. Jamono moo am fu mu toll, te képp ku doon visionnaire mbaa nga am yëg-yëg, di nga gëm ni doxin wii ñuy doxal fi ñu toll nii, fonctionnement wu réew mi ci wet yépp, fekkante ne amul ay soppeeku, bu doxee tuuti ba ci kanam day jur ay réccu, te fekk ñoo ko teg sunu bopp. Am nan koo xamante ni bii juboon ak boromam, def na li ko boromam, li boromam santaane du ko def, ba def lu kenn deful, ba tax mu am lu kenn amul, mu am ko ci sunu réew mi. Dëgg la, ñu ngi wax ay démocratie, di wax ay laïcité, di wax citoyenneté ak yépp, waaye li am solo daal mooy nit. Boo xasee ni nit rek, ñëpp ngi ci biir, ak xeet wu mën a doon, moo xam ku ñuul, moo xam ku xees, moo xam ku xeereer, moo xam ku njool, moo xam ku ndaama, moo xam góor, moo xam jigéen, moo xam mag, moo xam ndaw, waaw, ak ci waaso woo mën a bokk rek, nit nga. Bu loolu amee nag, te nu gis nii situation réew mi doxee, kenn waru fee xalaat sax ay élection, déedéet, waruñu koo xalaat. Fi ñu toll, li ñu war a xalaat mooy luy nuru référendum, lu koy nuru, nga xam ne duñu ko teg ci dara lu dul bëgg li war a soppeeku ci constitution bi soppeeku ci, hymne national bi ñu soppi ko. Loolu révolution la, ndax Yàlla moo ne nu moom du ñëw dina soppil, bu soppi jotee noo war a soppi, soppil sunu bopp. Te fi ñu toll, maanaam ak jamono lépp avancé, lépp évolué, lépp ay amélioré wu. Fi ñu toll nii dafa am yu ñu war a soppi ci réew mi. Fi ñu toll, ko wax mi nga wax waxee élection ki ay candidat yu demee noonu, te loolu defarul réew mi, jëmewul réew mi kanam, jëmewul réew mi fenn. Lii jëmee réew mi fenn mooy ñun nangu dogalub Yàlla. Dogalub Yàlla mooy jox nañu koo xamante ni bi indil nañu mat la bu alfawzayni. Waxul fii rek, tey ak ëllëg la wax, da ngay am sa àdduna, am sa àllaaxira. Matlabul Fawzayni la wax. Ni mu valable Touba, noonu lay valable ci Sénégal ak Afrique ak àdduna bi yëpp. Loolu faw ñu nangu ko. Yi ñuy wax yépp ci tubaab yi la jógee. Démocratie beeg démocratie, bu dee démocratie, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko ëppoon ñëpp. Waaw, ndax ña ko weddi woon teewul dafa nangoo signé ak ñoom benn pacte boo xamante ne bi pour ñu mën a dëkkandu, bokk mu bokk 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 dëkk ci réew ma, te fekk ñu weddi ko, te Yàlla ko yónni, dina xam ne mooy gën ji mbindeef. Waaw, kooku koy démocratie ci moom la yam. Kon kii ko doon fii nga xamante ne bii yii ñuy xewal nii, nga xam ne ay Touba ki Mbàkke dañu koy jàppe ni yeneen dëkk yi, te Touba ak Mbàkke ñu war a leen a jàppe ni Makka ak Madina. Loolu du waxi daanukat, noonu la tëddee, réalité la. Fi ñu toll nii, li war ci réew mi mooy laaj sénégalais yi ndax ànd nañ ci projet de société ku tedd ki, ndax moo nay jariñ tey ak ëllëg. Loolu fi ñu toll mooy farata, waaye élection du farata. Na fi kii jógee, na fi kii toog, déedéet. Xiroo ka ŋaayoo ka xëccoo, déedéet. Loolu mënut a yóbbu réew mi fenn. Amaat jëmmi yabaate gu metti gi nag, yabaate gu metti gi moom nga xamante ne bii ku ne xam na ne ak yabaate la gu metti, ah, ñu koy wane ci diggante Touba ak Mbàkke. Loolu moom, waaw, loolu moom dina dakk. Kooku moom loolu sax jërul wax, dina dakk. Daa fekk ne li ku li shay'in ajal, yabaate gu metti gi dina dakk. Waaw, xam ngeen ni Touba ak Mbàkke sax ay rassemblement sax moo fa war am. Waaw, ku bëgg a conférence mën ngaa dem ci salle, salle yu yaatu yaa nga fa. Ku bëgg a réunion mën ngaa dem ci salle, waaye rassemblement yi ñuy def sax ak bu mu ci mën a doon wërta am. Waaw, bu mu ci war a doon wërta am. Daa xew ci jamono ñu koy def rek, ay wërta am. Waaye nag li ku li shay'in ajal, lu nekk ak waxtoom, bu soppi jotee. Te it nag ñun noo ngeeg suñuy façon, danoo am kilifa rek, waaye noo ngeeg suñuy façon de. Loolu yéen na ko réew mi xam, dañoo yor nag kilifa. Waaw, te paaka kenn du ko jiitu ci mbaram, lool képp la. Waaye bari na fii xew yoo xamante ne bi yu neex a dindi la, ak a neex a dindi. Waaw, Jëy sunu doomu aadama képp, jëy sunu jeune képp ci jërëjëfe Serigne Touba, dara da maanaam xajul ci dara. Waaw, moo tax nag moom am na loo xam ne waaye réew mi daal moom dara. Waaw, fi ñu toll daal fexe ba li war a soppeeku ci constitution bi soppeeku ci, li war a soppi hymne national bi. Waaw, ñu am réew mu bees, tabax yu bees, waaw, doxalin wu bees, idée yu bees. Loolu daal moo war ci réew mi fi ñu toll nii. Waaw, lu ko moy li may wax nii du waxi daanu kat. Lu ko moy fi ñu toll nii dinañ dugg ci guute goo xam ne noo ci dugal suñu bopp, te boo ci xasee ba dugg nag génn duutu yomb. Waaw, mi ngi mel ne ko daanu ci teen rek. Waaw, ko daanu ci teen te doo xam fooy jaar ba génn. Waaw, li moom bay boo ñëpp di ko bàyyi xel sama wax ji. Waaw, ñëpp nag ay élection la ñuy wax, di séntu ay élection ak yow, parce que yooyu moo xew ci àdduna bi, démocratie bi looloo ci xew, moo xew ci laïcité yi, moo xew ci république bi, et cetera et cetera. Man waxuma foofu, man li ma wax mooy révolution laa wax, révolution. Waaw, révolution bu strict. Waaw, révolution dëgg dëgg, révolution boo xamante ne bii ci vérité koy lal. Waaw, bonne intention, bonne parole et bonne action, loolu la ñuy wax. Waaw, loolu daal moom man nag incha allah bu ma seetee xalifa bi ba noppi, naa seeti xalifa yëpp. Waaw, seeti les grands responsables yëpp yëpp yëpp, waxtaan ak ñoom, parce que ku seetaan réew mi nii rek moom, waaw, dafay am loo xam ne suñuy doom ak suñuy set dinañ ñu ree. Waaw, te ngeen baal ma ak wa salaam.